Adji Sarr jot na ubbi restaurant foofee ca Yoff. Li Sénégalais di laaj nag moom mooy restaurant boobu nga xam ne Adji Sarr moom moo ko ubbi, fan la jëlee xaalis bi? Nguur moo ko financé wala xaalis bi ñu ko digoon Adji Sarr moom da cee jot, waaw ou non?
Waaw, mais xam nga Adji Sarr moom bu ubbee restaurant waru leen mën a bett.
Ah, lu tax?
Non, suñu mënee jënd kele 10 millions mën a ubbi restaurant wala boog.
Jàpp ah loolu de kon de mooy jàpp nañ ni jot na.
Non, dama ni.
Waaw.
Bi ñu mënee jënd clé si Mouhamed Mbaye 10 millions ubbi, mënuñu ubbi restaurant.
10 millions.
Xoola, dama lay wax benn affaire. Réew mi dafa am benn façon bu fi nekk te ñu bëri comprendre ñu ko. Te loolu day nasaxal yoonu njub. Xoola, képp ko xam ne nii yaa ngi si yoonu njub bëgg ñu financer la, da ngay daw ba dee kenn du la financer. Mais boo nekkee ci yoonu njubadi, yaa ngi dégg, rapidement dañ lay financer. Parce que tey imaginel nga dugg ci restaurant bi di lekk. Nga jàpp ne borom restaurant bii kat da doon jiñaate viol, ci la amee financement ba jënd ci ceeb beeg diwliñ bi.
Waaw.
Ñu bëri ma réew.
Dégg bi loolu doo ko doole ngir Yàlla. Waxal loolu, waxal li nga waxoon rek.
Non, ma ni nga dugg ci restaurant bi jënd palaat di lekk.
Waaw.
Am na lii restaurant Adji Sarr.
Yaa ngi dégg, ah waaw.
Mais restaurant Adji Sarr yi bu ko ñëpp xamee du jar de.
Ña ni
Ñi ko jéppee bari.
Et déedéet kii taal restaurant bi sax.
déedéet, déedéet.
Ah, restaurant moom aji fexeel ba bul xam bu ñëpp xam ne restaurant bii Adji Sarr ko moom.
Pa waa pa jéppi sax, xam nga tey jii moom si boppam.
Ah yow, restaurant Adji Sarr rek.
Waaw, xoola.
Restaurant Adji Sarr.
Adji Sarr.
Ah.
Non, ama day restaurant bi, non, restaurant moom bu ko nit xamee du fa dem, parce que ku fa dem boo maytul mën nañ la jiiñ viol. Yaa ngi dégg, mun nañ la ko jiiñ, ah. Yaa ngi dégg, waaw, waxal rek, waaw, loolu mooy problème bi.
Yaay serveuse yi cuisinière bi ñëw naan kii moom
Waaw, ku fa dem daal buñ la jiiñee viol yow la.
Ah.
Yaa ngi dégg, ma wax la benn affaire.
Waaw.
Restaurant bi, ma ne ku mën a jënd clé ci 10 millions war mën a
War nga mën a ubbi restaurant.
lu dul restaurant sax war nga
ubbi restaurant. Lu ëpp magum restaurant sax moom daa cuune rek, mais waroon naa am sax lu mag restaurant.
Waaw.
Yaa ngi dégg, mais Adji Sarr boo ko xoolee xam ni ci bopp bi nii mënta gérer. Adji Sarr mënta gérer.
Mais kon teesu poso ko teesu complot mi ngi bëgg a ñëw. Koo xam ne nga violé ci violé bi am nga ci ay millions ki ubbi restaurant.
Non, waaw. Waa xam nga tey ñoom ma wax la violé bi, xam nga waxoon naa la ne la coowal Adji Sarr jeexagut.
Ah, xel xawul teey.
Bu yàgg temps boobu audio yeeg yépp feeñagul, yàgg nañ fee toog ma ni ñii coowal Adji Sarr jeexagut. Adji Sarr feek duggul ci car rapide yi affaire bi jeexagut.
Car rapide ya.
Non, xam nga tey mënoo leen ko teg bët.
Waaw.
Bu njëkk ba mujj gi ngeen koy teg bët muy wax ci télé yeeg di génn ci TikTok yi.
Si
Fu mu toll nii xam nga lu leen dese car rapide yi.
maanaam car rapide yi maanaam.
C'est-à-dire wax ji dañ ko waxu taxi lañ doon wax ak waxu avion, mais waxu car rapide moo des nii.
Ok.
Xam nga tey ay Adji Sarr ubbi na restaurant ak yooyu, xam nga waxi car rapide la.
ah mais liggéey na ba yor xaalisam day investir.
Waxa rek. Non, mais ngoone tey xam nga wax ji fa mu aj woon yow sax xam nga ni fi mu wàcc nii yow bett na la. Waxa rek, bett na la. Et puis Gabriel Kane ba audio bi fiitee mu ne Adji Sarr nekk na nit ku xam ni du wax dëgg. Et puis Adji Sarr boo ko wanee sa nit day nangu nit ki, day enregistré waate nit, day toog mu di ko sarme. Lu toll noonu Gabriel Kane xam ko ci muy jullit, ñun population bi ñuy jullit. Est-ce que Gabriel bu te mu ne moom ba dafa abaloon Adji Sarr portable. Nee na bi mu abalee Adji Sarr portable bi, après bi Adji Sarr amee portable delloo ko portable bi, si la xam ne xale bii jubul. Gabriel est-ce que tey mënul woon def comme Jege Wara? Xam nga Jege Wara?
Déedéet.
Gabriel mënoon naa nekk suñu Jege Wara. Jege Wara benn waay la woon boo xam ne dafa libéré population portugais. Yaa ngi dégg, teg si sax ba bakkanam dee, bakkanam des si, mu libéré junniy nit yu waroon a dee. Benn Gabriel keroog bi mu déggee audio yooyu, Gabriel bu taxawoon ne ah xale bii kat génnewaat enregistrement yi comme ni ko MC Niass defee. Nëgëni si est-ce que ñi dee dinañ dee? Gabriel mënoon naa libéré population Sénégal bi. Benn Gabriel ba pare yoonu àjjanaam leeroon na si, mais Gabriel dafa bàyyi ba jaan dem muy dóor ci watit bi.
Watit bi.
Yaa ngi dégg, ba pare dil ak ki yëg dil képp ku ko yëg ci dil bi nga. Ba pare kii naka jàññaar.
Waaw.
Est-ce que xam nga am na ñu xam ni criminel lañ ci seen gémmiñ?
Waaw.
Comme ni ngay ragalee ku yor fetal, ku yor jaasi, ñoom seen gémmiñ noonu la.
Am ñoo xam ne waaw.
Parce que xoolal la fait que lu xam ne boo noppee ay nit dee ci nga noppi, criminel nga.
Bu le fait que ngay am sa gémmiñ te boo waxee ay nit dee nga wax criminel nga. Am na ñu xam ne yombal xiyaam criminel lañ leen di àtte foofu te demaguñ. Te àddina nag dinañ leen gis leel ba ñëpp yëg ko. Gis nga affaire Ousmane Sonko bi, képp ko xam ne laal nga ci balaa ngaa dee ñun dinañ la gis.
Ñi naan Adji Sarr mi ngi commencé am ay bien nag, ñu ngi koy jox ay oto, ay kër, maanaam li ñu ko promettre woon yëpp mu ngi ciy commencé jot.
Yaa ngi dégg? Non, xoola. Waaw.
Ah, complot bi war na mën a teey xel.
Non, ma wax la benn affaire nag. Gis nga tey ma xaara xaara ma wax la, gis nga àdduna
Ay restaurant ak yooyu noonu yëpp, te restaurant bi dégg naa Yoof la ne Yoof. Man moom moo xamoon fan la naa dem añi ji fa mu añ ñu neex.
Non, boo fa añee buñ la jiiñee viol yow la. Te booy lekk di nga xam xaalis bi ban financement la.
Ah, man ko ma ñu koy xam. Ah waaw, wax nga dëgg, fomp naa fomp
Yaa ngi dégg? Waaw, xam nga loolu di lekk ba pare xam ni lii ngay lekk financement bi fi mu jóge mooy lii.
dematoo.
Yaa ngi dégg? Ah, si affaire tubéy ak sër la jóge. Yaa ngi dégg? Daf du sax xami bu du neex. Yaa ngi dégg? Noonu lay, loolu mooy affaire bi quoi.
Mi ngi commencé lekk de, daa mel ni moom Adji Sarr.
Xoola ma wax la, déedéet, xoola financement.
Waaw,
Xam nga kan lañ koy def? Xam nga ko.
kan la ñu def financement?
Financement nit lañ koy def, lañ koy defal. Oui.
Kon da nga jàpp ne Adji Sarr du nit.
Non, Adji Sarr lépp loo xam ne nii dafa war a ëmb doomu aadama mooy xel mi.
Waaw
Xam nga doomu aadama xel mi moo tingoom jëmm ji. Xel muy tingoom jëmm nekkul ci Adji Sarr. Parce que waxam laa déglu, déglu jëfam.
waaw
Yaa ngi dégg?
waaw.
Te nit nag defe naa boo dégloo ay waxam déglu ay jëfam nag, wax dëgg Yàlla boo nee xamoo ko yow dof nga. Diiri ay at bi mu fi feeñee ba léegi amul lenn lu Adji Sarr mos a feeñal loo xam ne nii yow lii am xel mu sotti mi ngi ci. Ba pare Adji Sarr entreprise la ko gaa yi def.
Ci waa ji nee na fay sa xaalis di lekk lu lewul.
Waaw, ma ni ma wax la dara. Ba pare Adji Sarr entreprise la ko gaa yi dafa xoola ñoom Gabriel Kane ak ay ñoom ñooñu Californie ak ñooñu ñëpp Adji Sarr moo leen siiwal.
Kan la joon? Waaw.
Dañoo ñëw ci Adji Sarr ba am tur, ci Adji Sarr lañ utee tur. Mais dama ni kull ku ëmboon Adji Sarr ku xam ni mën naa wax tey jii bu yonent bi ñëwoon ànd ak moom wax ma diw kan la. Dafa am ñoo xam ni leer nañ la bu yonent bi dellu si waatoon buy dem doxi mission dina ne leen nañ ànd. Man dama fonk nit ku mel noonu, koo xam ni bu yonent bi ñëwaatoon tey di doxi mission, yaa ngi dégg, dala ciy boole yow. Kan nga xam ñi ëm ñi wëroon Adji Sarr ñëpp ñu xam ne nii leer nañ la ñii nii bu yonent bi dellu si waatoon di dem doxi mission danaan nañ ànd. Ku ñi ko wër wax ma ko amul. Amul benn nit boo xam ay sagari nit ñoo ko wër, ñoxatu nit, ay nit yoo xam ni ay musiba la ñuy wax, ay erreur. Gisoo ñi doon topp ci Adji Sarr yëpp di ut ci moom buzz bi Adji Sarr gi jeexee dañoo wëlbatikuwaat di créer yeneen problème pour buzz.
Ñi wax naan Adji Sarr troisième mandat bi nga xam ne Macky bokkul, Adji Sarr dafay nekk en danger parce que protection bi waroon ci moom yëpp dañ boo def ndax ñu retiré ko. Ak aussi moom Adji Sarr bu dee li dil la woon, bu dee li complot la woon, actuellement ni moom lan la ci gagné moom?
Waaw, mais xam nga tey ma wax la dara, Macky Sall tey wax dëgg Yàlla loo waxadi waxadi Macky, est-ce que xam nga am na lu mu def?
Waaw.
Mais xam nga lu tax mënuñoo gis li mu def? Adji Sarr moo nasaxal liggéey Macky Sall.
Ci naka?
Seeta rek bi aji ñëwee ba léegi tey politique bi jóg, am ñoo xam ne nii dañoo bokk ci parti Macky Sall. Yaa ngi dégg, xaw a fee xoola wuy ma xaw a feeñ ci Adji Sarr. Ñu bëri dañoo dem bañ Adji Sarr bañaale Macky Sall.
Waaw. Position boobu.
Macky man pour man sama xalaat bu ndaw laa wax de.
Waaw.
Nguuru Macky Sall tey am na ñoo xam ne buñ ci duggee ba di ko ŋaññi, Adji Sarr bokk na ci ñi daaneel nguuru Macky Sall.
Bokk na ci daal.
Bokk na ci lu bëri ci moom la commencé.
D'accord. Ngoné, Ngoné, naka nga gisee sortie Gabriel Kane wax que ni kii di Adji Sarr jot na ubbi bërëb bu bees boo xam ni day jaay wàllum lekk di restaurant foofee ca Yoff?
Wax dëgg Yàlla. Waaw.
Li Sénégalais yépp di laaj nag moom mooy Adji Sarr fan la jëlee xaalis bi? Est-ce que di xaalis bi ñu ko diggoon da cee commencé jot ba waral moom mu ubbi restaurant Yoff?
Ah, aji moom xam nga ne mag bu dee naan ndox mu tàng, xam nga ne suukar saa tax.
Sukkar saa tax waxal naa la ko.
Ndax aji bu nekkee boobu ba tey pendant 2 ans ñu teg ko ci bërëb boo xam ne dañ koy garder, jëlal ko appartement.
Mais commentaire yi nag ñoo wóor, dañ lay wax ba wax fu mu ne. Kii nee na ma Jaañ naar Yoff la ne virage.
Waaw, virage la restaurant.
Adji Sarr sa restaurant bi gars yi dinañ ko xam de. Acca
Restaurant Adji Sarr bi daal mi ngi noonu. Ba xam nga tey jii Adji Sarr Yaakaar naa ne même bu dee xale tamit doful dina jàpp ko. Du dëgg. Bay dugg ci loo xam ne tey jii Adji Sarr boo xoolee da ngay xam ne ci bonne condition la nekk, parce que Adji Sarr tey ñu ñëwoon commencement, boo gisoon Adji Sarr da ngay xam ne benn innocente la bu jeex.
Jeex tàkk.
Yooyu ñépp. Adji Sarr dem ba ci biir, Adji di teg ay cheval.
Daa di bind.
Di belli, Adji di def ay vidéo, Adji def ay robbam, nga xam ne buy def procès sax dañ ko war a jàngal lu mu war a doxee.
Ak di articuler.
Waaw, Adji commencé di rouler ay ay air.
Naan vous savez. Naan vous savez.
Adji commencé assimiler, Adji commencé nekk beneen nit. Nga xam ne kii changé na dimension de vie.
Waa Adji waay.
Kon kii xam nga ne xaalis mi ngi dund, kii mi ngi dund, nga xam ne Adji mi ngay doog a gis, Adji mu meloon ne man ñuul jeex.
Bilaay.
Xam nga ne ay Adji mi mu toll, kon xam nga ne fu mu toll nii, viol bii ñi nga xam ne moom la jiiñ Ousmane Sonko, am na li nga xam ne moom lay missionné, parce que Adji ngi am yaram, Adja ngi génn di teg ay chevaux, Adja ngi génn di lasta deeru di def ba mu baax, nga war a xam ne kon kii am na lu mu tee. Comme ni ko Jumboori waxee, bu ñu mënee jël 10 millions yoo xam ne Waaw, jënd ay ange monté lépp nga monté.
Jënd ay ansam, jënd ay ans.
Léegi dama lay wax ne Adji bu ñu mënee jël 10 millions yoo xam ne dañoo yaakaar ne ay image ci dem jënd ko, kon moom ki nga xam ne moo dil bi, kon kooku lu mu war a téye?
Ah.
Lu lan la war a téye? Koo xam ne dañ koy dëkkal ci ay appartement, ut ñu muy nekkal, ut ñi nga xam ne ci lu ñu wax ay garde yu nga xam ne dañ koy garde fépp fu mu jëm dañ koy garde. Kon nga war a xam ne kooku am na lu mu téye. Aji lu dul restaurant sax war na ko mën a jënd. Man loolu laa gis, lu dul restaurant war na ko mën a jënd. Waaye nag lu may xam mooy, waaye nag nañu dem ba ci biir ñu xoolaat, ndax bu yoon jeexul waaxusul du jeex. Ndax alal joo xam ne boo ko amee yow, xoola ci ni nga ko amee. Alal joo xam ne tey yaa ngi ko am di ci lekk di ci naan, mu leer na dañ jur na ñaata moor, jur na ñaata nit ñoo xam ne tey ci seeni place raxat nañ leen ci. Auchan moom mangé nañ leen ba ñu daw. Ñaata nit lañ ci sàcc, ñaata nit lañ ci agressé, ñaata nit lañ ci rey. Te lépp yow sa jëmm jooju moo ko waral. Ndax lan? Benn nit bi nga jël tuumaal ko pendant 2 ans ne moo ma violé, moo ma tëddee, moo ma def lii, moo ma def laa, ay wax yu ñaaw yu salte. Te loolu fekkee nag danga cee loolu alal jooju nga jël investir lu mel ne restaurant ak yeneen ak yeneen, wallaahi bu la neexee baar sa ubbi ko ci wala nga ubbi ci hôtel. Waaye alal jooju mu jël nga xam ne da cee investir pour liggéey, barke Seydina Mouhamed.
Lan mooy avenir u Adji Sarr?
Non.
Gis nañ Sonko, Macky Sall neen du bokk troisième mandat.
Waaw.
Une fois Macky bokkul, élection yi am ba jàll, ñu am beneen njiitu réew bu bees, Yàlla bu mu doon nag Ousmane Sonko. Avenir u Adji Sarr lan la? Te ba léegi nii dañ ne toppeewuñu Ousmane Sonko viol, dafa violé Adji Sarr. Kon Adji Sarr lan mooy avenir am?
Mais lan mooy avenir am mooy Adji Sarr tey jii dama lay wax ne bu yoon amoon dëgg dëgg dëgg, wala ñu suivroon Adji Sarr dëgg dëgg dëgg, jour bi nga xam ne dafa tuumaal Ousmane Sonko ne ko carrément danga maa violé, ba ñu dem ba nga xam ne acté nañ ko ba nga xam ne viol amul, est-ce que Adji Sarr war naa ñibbi?
Ah, ci yoon. Dañ ko waroon toppee diffamation.
Waaw, waroon nañ ko toppee lu mel noonu. Tey ji ay avocat Ousmane Sonko mënoon nañu porté waat plainte ki nga xam ne mooy Adji Sarr, parce que tey ji dafa jiiñ client am li nga xam ne menace de mort, jiiñ client am li nga xam ne mooy pendant 2 ans nga jiiñ ko ne ko kii daf maa violé nangam. Bu demee ba loolu amul, kon tey ji yor toppaat na ki nga xam ne moom mooy Adji Sarr. Mais Ousmane Sonko moom boo ko xoolee toppeewul Adji Sarr dara, ndax boo xoolee jusqu'à début problème bi toujours dana wax naan Adji deful dara, dafa am ñu topp ci ginnaawam. Te wax jooju mu doon wax naan Adji deful dara, dafa am ñu topp ci ginnaawam dil la. Kon loolu dafa yaakaar ne dafa feeñ ba tey. Kon Ousmane Sonko tey ji waroon na mën a toppee loolu li nga xam ne mooy Adji Sarr. Te Adji Sarr nee na dafay defaat porté waat plainte, ndax àtte bi ñu ko àtte doyu ko.
D'accord.
Waaw, xam nga loolu yëpp ñu ngi koy.